Bu ñu démarré ak bélier yi.
Ñu démarré ak bélier yi, Pape Cheikh. Tey jii ci mercredi bi, ñu ngi leen di wax ni dañu war a tenir compte ci xalaatu ñi leen wër. Tey jii nag nañu modérer seen langage bu baax a baax, te laataa ñuy wax quoi que ce soit, nañ ko xool, xoolaat ko bu baax, segg seeni ay kàddu. Taureau yi ñoom, tey jii kat ci seen liggéey dinañ leen déglu, dinañ adhérer ci seeni ay propos. Liggéey bi nga xamante ne tey jii dana yokk, ragalu leen ko, di ngeen ci assurer bu baax a baax. Waaye nag bu leen forcer les choses, ndaxte kat seen wér gu yaram su boobaa mën na koo yëg. Gémeaux yi ñoom ñu ngi nekk ci période boo xamante ne période d'introspection la, dañoo dugg seen rukk mën a kan, wala période la boo xamante ne dañ ciy dund solitude bu baax a baax. Waaye loolu permettre na leen ñu recentrer wu, te dinañ ci mën a jëlee une nouvelle source d'inspiration, surtout su fekkee ne ñoom artiste lañu. Cancer yi nag ñoom ñi ngi leen di wax ne su fekkee ne ambiance bi am seen biir kër nekkul ambiance bu satisfaisante, nekkul ambiance bu leen neex, ñoom dañu am tendance à croire que seeni ay xarit dinañ mën a combler manque yooyu nga xamante ne ñu ngi koy am. Waaye tey jii kat mu mel ni xarit yooyu dinañ leen décevoir, ba tax na dañ leen di wax rek nañu muñ tuuti rek, fileeg suba lépp dina changer. Lion yi ñoom, en ce moment ñoom ñi ngi def seen kemtalaay kàttan pour que ñu wax ci ñoom, wax ci seeni ay mbir. Waaye nag ils ont raison, ndaxte kat réalisation sociale li des pour ñu yegg ci bëreetul, elle est imminente. Vierge yi tey jii benn stage, benn animation wala benn formation dina leen permettre ñu mettre en place ay sources de revenus, sources de gain yu bees. Tey jii bu ñu ragal a entreprendre, bu ñu ragal a innover, bu ñu ragal itam proposer ay idées su fekkee ne am nañ ko. Balance yi ñoom ñu ngi dund crise boo xamante ne permettre na leen quand même ñu prendre conscience ci seen dund. Ñu ngi taxaw nag def seetlu ñoom itam ci seen dund. Waaye tey jii ñoom nañu xam ne kat am nañ le droit d'être de très mauvaise humeur su leen neexee, ndax xëy na événement yi ñu jot a dund fan yi moom moo ko waral, wala sax dañ leen tooñ. Scorpion yi ñoom itam ñu ngi leen di wax ne tey jii kat il est temps que ñu def le point ci seen vie amoureuse, seen situation amoureuse, que ñu nekk nag célibataire wala en couple, bu ñu voilé wu la face, nañu jël dëgg gi, xool ko, gis ko et surtout que ñu nangu ko. Sagittaire yi ñoom nañu jël le temps tey jii pour que ñu mën a terminer li nga xamante ne jotoon nañ ko tàmbali. Suñ ca jógee nag mun nañ consacré wu ci projet bi nga xamante ne commencé wu na formé wu ci seen biir esprit. Capricorne yi ñoom tey ñi ngi xalaat seen carrière ak seeni ay objectifs. Mu mel ni nag ñoom ci seen gis-gis seen lépp taxaw, dara bougétul, ba loolu tax na dina am tuuti répercussion ci seen moral ak seen humeur. Waaye ñi ngi leen di wax ne ñu ressaisir wu, ndaxte kat bientôt dinañ mën a gis le bout du tunnel. Verseau yi ñoom nan la ñuy concilier la vie quotidienne ak envie bi nga xamante ne ñi ngi ko am, envie explorer ay horizon yu bees, que mu nekk ay horizon nag yoo xamante ne yu réel la, yu imaginaire wala yu philosophique. Question boobu la ñuy poser wu tey. Waaye ñi ngi leen di wax ni li ñu war a njëkk def mooy briser la routine du quotidien. Pare ak poisson yi nga xamante ne tey jii ñu ngi leen di wax ni au lieu que ñu toog di ruminer ay pensées yu négatives wala yu obsessionnelles, nañu xool naka la ñuy def ba mën a gérer efficacement seeni ay finances. Mun nañ ko régler naka par téléphone, waaye su fekkee ne itam jar na ñu jóg déplacé wu, nañ ko def. Pape Cheikh, lii mooy horoscope tey yem ak mercredi 20 avril 2016.
Merci Ndeye Seynabou, loolu horoscope bi la. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias, mercredi 20 avril. On est tous là ce matin.